Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi lay nuyu, monsieur le président Assemblée nationale, di nuyu suñu gan gu baax gi di ministre de la Justice, monsieur Ousmane Diagne, di nuyu ñi nga àndal ñëpp, di nuyu mbokki député yi fi teew yëpp. Tey nag li ñu fi dajale, mën na waa wax ne ci arab muy mal farxu bayna Sayid Diomaye wa Macky, mooy lan moo wutale suñu président bi fi nekk di Diomaye ak suñu président ba woon di Macky. Dañoo amoon benn citoyen Sénégal bu tudd Ousmane Sonko, nekk ci biir administration, gis lu jaaduwul, dem ba mënu koo muñ, mu yëgle ko, maanaam mu boole ñu xeex ko, dàq ko. Loolu la état bi fi nekkoon doon def ak képp koo xam ne da nga doon jéem a woote ci njub. Tey nag am nañ président bu tudd Diomaye, moom nag moom daf ne képp koo xam ne gis nga lu jaaduwul, boo ñëwee man dinaa la jox kaaraange, man boo boolee dinaa la jox kaaraange ba noppi dinaa la fay ci boole googu nga ma boole. Loolu moo wuutale nguur gi fi jóge ak nguur gi fi nekk. Gis naa benn opposant bu niil sax bu taxaw fii léegi naan waaw, di yàq deru gor ñi di boole. Boole gii kay maanaam Diomaye moo ci jiitu ak ay ministre am ak ay directeur am ak administration. Maanaam jub mooy ñëw ñu dénk la ba noppi nga ne léegi nag tey askan wi li ñu war a xam mooy li ñu fi dajale mooy maanaam nguur gii fi nekk ñoom dañ ne képp ku gis ci ñun lu jubadi bëgg ñoo boole yoon wii ngay aw. Yaakaar naa nag loolu moom ab sàcc du ko ñeme. Képp ku gis ci man lu jubati bëgg maa boole benn dinaa la jox kaaraange ku doy, teyit yoon wii ngay aw mooy rëddal la yoon yooyu mën a aw ba boole njublan gi nga gis ci man, te bu jo loola bu dee dëgg danañ la ci mosal dara. Loolu nag waxuñu ko pour gouvernement bi jàll, waxuñu ko pour commerçant bay jaay ceeb, waxuñu ko keneen. Ki ko moom mooy ki nga xam ne maanaam mooy ñun ñii di doxal tey, ñun ñoo moom loi yii. Loolu nag ku jubadi du ko def. Beneen bi ci des mooy dégg naa mu naan waaw, nit ñi dañoo amul liggéey moo tax ñu naan ku boole ñu fay la. Mais tey boo demee loi bii, xam nga am réew dafa war a am ay opposants yu am xam-xam ca dëgg-dëgg. Démb ba léegi ñoom ñëpp ku fi taxaw benn kenn ñëwul. Ku fi taxaw li ngay wax mooy am na mbënn mu nekk fee, am na Touba ma ngay bënn, dëgg la sax Touba maa ngi leen di mastawu ca mbënn ma, dëgg la. Waaye li ngeen waroon a amee ay canalisation ñi ko sàcc ñooy taxawaat fii naan Touba mbënn am na fa. Ñun nag lii ñuy def tey mooy alalu askan wi dootuñ ko sàcc, waaye dañ koy régler mbënn mi, di ko régler ndox mi, di ko régler courant bi, ba benn problème dootoo leen ko am. Looloo ñu fi dajale tey. Dégg nga, soo demee France loi bii am na fa. Xanaa doo ne ma France dañoo bëggal seen ndaw ay liggéey nangam nangam, am na fa. Mais dañ ne képp ku ñëw di boole duñ la fay dara. Looloo tax français yi dañ ne ah su ma boolee ndegam am nay risque te duñ ma fay, du ma ko def. Moo tax loi ba doxut. Soo demee Amérique loi bi am na fa, mais dañ ne à 30% sax ci li nga boole dañ la koy jox. Boo ko dee calcul day nekk ay milliards yu bari. Li tax loi ba doxu fa mooy képp saa bu nit ñi xëyee ñi ngi xool kuñ boole. Donc ñun opposition bi liñ soxla woon mooy buñ ñëwee ñu ne ah loi bi kat gis nañ ko, donc lii ngeen ciy def, lii ngeen ci boole bokku ci. Mais man na maa waat ne ki taxawoon fii di wax léegi benn mooy liirul loi bi, ñaar mooy traducteur bi taxawoon fii di dég liir léegi dégluwu ko, mi ngi manipuler téléphone am. Su paree nag gàddu làmmiñ wi di wax fii loo xam ne dara du ci dëgg. Loolu mooy problème mu Sénégal. Askan wi nag laay alerter ngeen xam ne ñii fi nekk njub gi ñu doon woote ci seen bopp lañ ko tàmbalee. Parce que tey nit bu ñëwee di liggéey si, loolu na ko sénégalais yépp xam, ñu ne dañ lay jël, li ñuy njëkk a def mooy def loola déclaration patrimoine, mooy xool li nga am. Diggante bi nga fi nekkee booy dellu tamit da ngay dellusiwaat ñu xool li nga fi jëlee. Kon da nga ne ah man kat lu ma fi mën a amee su may dem dinañ ma jàpp, léegi nan laay def ba li may sàcc kon nan laa koy rawalee, nga ne ah xaaral ma wut sama benn xarit di ko def ci moom. Loolu mooy prête-nom. Loolu nag kooku noonu saa boo jëlee alal di ko def ci turam wala nga jël ay terrain def ko ci turam, su ñëwee boole daan ne ah man kat am na waaju nekk ci biir administration bi mi ngi jël sama alal di ko tudd def ci sama tur, kooka mooy lanceur d'alerte, duñ ko jàpp, duñ ko sanctionné te danañ ko fay dara. Maa ngi gërëm nag benn sénégalais bu nekk ci ministre finance ñu koy wax Modou Bey, bind na li opposition bi waroon def, def na ko, mooy bind na article bu gudd pour wax ci loi bi, ak beneen magistrat boo xam ne liir naa lim ci bind. Waaye opposition bi moom doo gis luñ ci bind, doo gis luñ ci wax, critiquer rek. Ñoom dañoo mel ne dañoo am problème ak xam-xam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf honorable.
Ndeye Marie Sané, vous avez la parole. Babacar Varor se prépare.